Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit bi, dama dellusiwaat ngir ñu fàttalante maak yow ci ne doomu aadama yi tàqalikoo, maanaam doomu aadama yi yépp ci ñeenti xeet yi lañu tàqalikoo. Ma bëggoon ñu waxtaan ci maak yow, xool ci ban xaaj lañu bokk, lañu ca war ñu def ko. Xaaj bu njëkk bi, mbokkum jullit, mooy ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm gu dëggu, di topp Yàlla, di góorgóorlu lool seen diggante ak seen borom. Waaye nag seen dund neex lool, lépp stable. Buñ bëggee faj seen aajo mu yomb leen lool, ñu dem faji ko. Am nañu liggéey, ñu dund ci jàmm ak xéewal, maanaam daal am nañu xéewal gu bari ci àdduna. Mooy xaaj bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy ña nga xam ne gëm nañ Yàlla, waaye nag ñi ngi góorgóorlu seen diggante ak seen borom, di def lu baax, waaye nag seen dund jafe lool. Bala ñoo faj seen aajo fu ne lañu dugg, nattu yi bari lool suba guddi, bëccëg ak ngoon, bor yi bari lool ci ñoom. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne nag dañoo dëkk ci mooy Yàlla, dañu mooy Yàlla lu bari, bàyyiwuñ xel Yàlla ci dara, julli ga sax du mat, waaye nag seen dund neex lool. Saa buñ bëggee faj seen aajo mu yomb leen, xéewal gi bari, yaatu lool, dund gu stable. Moo ñett. Ñeenteel bi moo ñan? Ñi nga xam ne ba tey dañuy dëkk ci mooy Yàlla, bàyyiwuñ xel Yàlla ci dara, julli ga sax du mat, waaye nag seen dund jafe lool, nattu suba ngoon, bëccëg guddi, bor yi bari lool ci ñoom. Muy ñeent. Ñeent ñi rek moo sos àdduna bi, noonu lañ demee ñépp. Léegi nag ñu xaajale ko, nga déglu bu baax ma ak yow. Ñu njëkk ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di góorgóorlu seen diggante ak seen borom, seen dund neex lool, ñoom amuñu problème, ndax Yàlla wax na ko. Loolu mooy naturel, naturel mooy normal bi, ndax Yàlla nee na: man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. Yàlla mu ni ñépp ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di góorgóorlu, di topp Yàlla ca nam waree, di def lu baax, góor ak jigéen, nee na danañu am dund gu neex ci ëdduna, dund gu neex lool, lu ñu bëgg rek mu yomb leen. Waaye nag bu yowmal qiyaama yi dana neexaat lool ci biir aljanna ya. Kon ñooñu amuñu problème. Muy partie bu njëkk bi. Nañ dem ci partie 4, danaa tëb 2 ak 3, danaa ci ñëw, mais ñu dem ci partie ñeenteel bi, mooy ñi nga xam ne nag dañuy dëkk ci mooy Yàlla ba noppi seen dund jafe lool. Ba tey ñooñu it amuñu problème, c'est normal, ndax Yàlla wax na ko. Yàlla mu ni: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama. Yàlla mu ni képp koo xam ne lànk na bañ a topp Yàlla, du moyu na alquran, bàyyiwul xel Yàlla ci dara, def la ka neex, ñooñu day seen dund ci àdduna day metti lool, tar lool, te bu yowmal qiyaama day gën a metti. Kon ñooñu amuñu problème ba tey. Ñu dem ci partie 2. Partie 2 mooy ñan? Ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla, di topp Yàlla ba noppi seen dund jafe lool, nattu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Partie boobu nag soit ñaari mbir moo am, ñaari mbir. Soit da nga nekk di jaamu Yàlla, di topp Yàlla, Yàlla bëgg laa nattu, xool sa gëm Yàlla ndax dëggu na am dëgguwul, ba pare mu may la favori, boole la ci muñkat yi, boole la ci muñkat yi. Moo tax mu teg la natt yooyu, ndax Yàlla nee na: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashir sabirin. Yàlla mu ñu danaa leen nattu ci ay feebar yu bari, seen alal dem, jafe-jafe dund, léegi nag sax ma jël seen njaboot, lépp metti, ngir ma xool ba xam da ngeen muñ am déet. Waaye nag képp ku muñ na xam ni na bëgg ànd na ak moom ci àdduna te danaa ànd ak moom ëllëg yawmal qiyaama. Kon soit benn boobu la, wala nga nekk di topp Yàlla, bëgg Yàlla lool, Yàlla nag bëgg la te bëggut laa mbugal, waaye nag yaa ngi def ay bàkkaar léegoo lekk te bëggut laa mbugal, te bëggut laa mbugal, mu indi nattu teg ko sa kaw ngir nga wëlbati ko waat dem ci Yàlla. Ndax Yàlla nee na: wala nudiqannahum min al adabi al adna duna al adabi al akbari laallahum yarjiun. Yàlla mu ni ñu mel noonu day danaa leen mosal ci mbugalum àdduna bii, mooy ay nattu ak i jafe-jafe, waaye nag duma leen mosal mbugalum jahannama, duna al adabi al akbar. Lu tax ma leen di nattu ci àdduna?
Laallahum yarji'uun, ngir ñu mën a dellusiwaat ci Yàlla, jël seen place ci Yàlla. Kon mooy partie 2 bi, maanaam kii topp Yàlla ba noppi bari jafe-jafe, soit Yàlla da koy nattu xool ba xam gëm Yàlla am dëggu na am déet, wala rek mu bari ay bàkkaar, Yàlla bëgg ko ko raxasal, mu teg ko ay nattu. Ñu dem ci partie 3 bi nag. Boobu nag mooy problème bu mooy musiba bi gën a rëy. Mooy ban? Mooy ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci ak mooy Yàlla, dëkk ci mooy Yàlla, bàyyiwuñu xel Yàlla, ba noppi seen dund neex. Képp ku ci nekk na xam ne yaa ngi ci jafe-jafe bu rëy, yaa ngi ci musiba. Ndax Yàlla mu ni: falamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli cheyin xatta ida farixu bima uutu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisuun. Yàlla mu ni ñi nga xam ne dañoo nekk ci mooy Yàlla, nekk ca la leen neex, ñoom day ba ñu demee ba fàtte lay taxoon Yàlla bind leen, ba ñu demee ba fàtte la taxoon Yàlla bind leen, muy topp Yàlla, ba ñu ko fàttee def la leen neex, Yàlla mu ni dama leen a ubbil bunti xéewal yépp, yépp yomb ci ñoom, lépp yomb ci ñoom. Ñu nekk ci rek ba bég, ba bég lool. Waaye Yàlla mu ni bés day ñëw rek ma bett leen ci am mbugal mu metti mu tar lool, boo xam ni danañu fàtte mboolem xéewal guñ mas a am ci àdduna, te mooy jahannama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bokkum jullit, quatre parties yi ñooy doomu aadama yi. Maak yow noo bokk ci wax ji. Ci ban partie lañ bokk? Bu dee dañoo bokk ci partie bi nga xam ne dañuy topp Yàlla, seen lépp neex, nañ gën a làbbali, gën a góorgóorlu bala ñoo ñàkk place bi. Bu nekkee dañoo nekk ci partie bi nga xam ne dañuy topp Yàlla ba pare am ay nattu, nañu muñ te góorgóorlu, bañ a xaddi, bañ a bàyyi. Ndax bu ñu muñee góorgóorlu rek, Yàlla mu ne wa bashir sabirin, wala bu ñu muñee góorgóorlu rek ñu am mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñu bokkee ci partie 4, maanaam di mooy Yàlla ba noppi suñ dund jafe, Yàlla mu ni dana jafe àdduna, jafe yowmal qiyaam, nañ daw dellu si, nañ daw dellu si. Bu nekk dañoo bokk ci partie 3 nga xam ne nag dañuy dëkk ci mooy Yàlla, lépp neex, allahu akbar, ba tey jafe na. Mën naa neex ci àdduna waaye day metti ëllëg yawmal qiyaam, te dañuy fàtte mboolem luñ dundoon ci àdduna ci bànneex. Kon bokkum jullit, la ma doon wax rek, wax ji maak yow ci bokk yam, dana ko bokk bàyyi xel. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci ña nga xam ne dañuy topp Yàlla ca nam waree, ba noppi mu leen di dimbali ba nu mën a sax ci topp Yàlla, ba noppi yombal suñuy mbir àdduna ak àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.